Tadaxrajat azyata xlaw lasbatarra tawaala ma tawalla wa qalbas sanbasat tasala. Mu continué di lim abniyatul afaal, tëggi fi'lu yi. Bokk na ca tafaalala. Tafaalala moom mazidu rubaa'i la, faala la woon, ñu yokk ca taa muy tafaalala. Comme lan? Daxraja, béréng na, ñu ne tadaxraja, béréngu na. Moo tax dañuy mutaawaxante ñoom ñaar, dañuy wax daxraj tuxaa fa tadaxrajat, béréng naa ko, fa tadaxrajat, mu nangoo béréngu. Kon tadaxrajat bokk na ci abniyatul afaal, maanaam tafaalala, misaal bi mooy tadaxrajat. Naka noonu faa Yàlla, faa Yàlla ci la bokk, comme lan? Azyata, bii firi dem na wanag. Azyata, masdar bi nekk azyatatan, azyatatan. Fa huwa ismu faa'il bi da ngaan uzyut, uzyut ala siixati xusfuur. Bu la neexee izyawt, izyawt ala siixati firawn. Fa huwa uzyutun ka xusfuur wa izyawtun ka firawn. Wa rëhya, beneen misaal faayala, comme rëhya al amala wala shatiya al amala, mooy liggéey bi ñu ko def sax xarañewut ko, mënut ko, defaru ko defar bu baax. Faayala mi ngi noonu ci tëggin yi. Yokkal ifaw ala if. Ok, bu dee ci faayala biñ doon wax léegi, faayala misaale woon ko azyata ni mu ko indee ci bayt bi. Benn shaar daa wax ne: inni buliitu bi uzyutin lahu baqarun yakaadu yaqtulu man naajaahu in kashara. Inni buliitu, buliitu li muy firi, sëñ Modou? Nattu nañ ma bi uzyutin, ci demkatu wanag boo xam ne lahu ñel na ko baqarun ak xesaw. Baqar mooy xesawu gémmiñ. Yakaadu yaqtulu man naajaahu, dana xaw a rey kuy wax ak moom, kuy déyaaleeg moom. In kashara, in kashara, ndem siiñ na. Inni buliitu bi uzyutin lahu baqarun yakaadu yaqtulu man naajaahu in kashara. Nga door a jël if aw ala, comme lan? Ixlaw laa, ixlaw laa bii firi lan? Neex na. Naka noonu bokk na ci tëgginu fi'lu yi if'alal la, if'alal la, comme isbatarra bii firi tàllalu na. Isbatarra mooy tàllalu na, yasbatirru, musbatirrun. Wala man nga ko misaale ishmaalla bii firi gaaw na, wala iqshaarra ak itma'anna bii firi dal na, wala ishma'azza foñ na. Yooyu yëpp rek ay tëggiinu if'alal la, if'alal la. Ba tey nga jël tafaala, tafaala comme lan? Tawaala, tawaala li fi nekkoon mooy tawaala ya, tafaala fi'lu bee ràgg rek, moom it ci tëggiinu fi'lu yi la bokk. Nga dolli ca tafaxala comme tawalla, moo tax mooy la ma tawalla, maanaam tafaxala misaal bi mooy tawalla, bokk na ci tëgginu fi'lu yi. Dolli ca fa'lasa comme lan? Wa xalbasa, xalbasa, xalbasa bii firi war na. Li fi nekkoon rek mooy xalaba, ñu yokk siin. Fa'la sa, xalba sa, siin bi daa mujj, mooy safaanu bi topp ci moom, comme sanbasa, boobu mooy safala, siin bi daa njëkk. Safala comme sanbasa bii firi yëngatu na wala gaaw na, Moom it ittasala jokk na ci yi ñu doon lim, jokk na ci ñu doon wax. Tadaxrajat dafay maanaa mubtada, yaani kalimatu tadaxrajat moo tax mubtada la, mubtada la boo xam ne rafaa du ci feeñ ngir lan xikaaya la rek. Lafdu tadaxrajat wala kalimatu tadaxrajat, waaw, comme da koo góoral ittasala, da ngay jëfandikoo lafdu tadaxrajat ak yin ci ataf. Ittasala jokk na mimma taqaddam, ittasala bi ma taqaddam, nii noonu. Léegi nag loolu mooy way cosaanu téere bi. Borom bay bi xonq yi di sharxu lii mu wax, indi seeni maana. Bifaaw alat baaligan wa taawian faala wa sayranna bihi aw waafiq iftaala. Baaligan na nga jotal bu baax, bifaaw alat ci ifaaw ala, ifaaw ala, ifaaw ala. Boo ko tëggee ab baat, la muy firi mooy melokaan woowu, melokaan wu jéggi dayo la ca moom. Comme nga ne lan ixsaw saba ak naat, naat na lool almakaanu barab bi, ñax ma bëri na, naat na, ay kasura ushbu. Wala idaw dana, moom it ifxaw ala la. Idaw dana ñuul na kukk ashaaru kawar ga, ay ishtadda sawaduhu wa juudatuhu. Jaadatu shaari mooy kawar bi yoo xam dafa naat. Wala ixshawshana, ixshawshana ñagas na lool ak a ñagas, ishtaddat xushunatuhu. Kon baat yi ñu tëggee ifxaw ala rek, la muy firi mooy loola melokaan wu jéggi dayo la. Baaliqan bi ifxaw ala wa taawian, na nga ko mutaawaante faala. Léeg-léeg ifxaw ala ñëw di mutaawaante ak faala bil fath. Loolu mooy lu mel ni sanaytuhu fas naw naa, is naw naa, is naw naa ya moo fi doon tisaan ifxaw ala xam nga wax rek. Beneen maanaa wa sayran na, na nga mujjalee bihi ci ab ifxaw ala. Baat dañ ko tëgg ifxaw ala muy firi mujj na nangam. Comme weer wi ñu ne ixqawqafa alhilaalu, mujj na lunk alhilaalu. Wala ixqawqafa ramlu, wala ixrawrafa alfarasu, alfarasu mooy fas wi, ixrawrafa mujj na am seq, ay saara daa urf. Ixdawdaba mujj na duux lunk ak baxaru gannaaw gi, ay saara daa xadabin. Wala ixlawlaa mujj na neex, commencement ba neexuloon waaye ixlawlaa mujj na neex ashayu, ay saara daa xalaawa. Qaal ci soxlawul jaahiliya: alaa qaatala allahu tulula albawaaliya wa qaatala dikraka sinina alqawaaliya wa qawlaka lishayi alladi laa tanaaluhu ida ma huwa xlawla ala layta da liya. Ida ma huwa ixlawla mujj na neex, nga ne ala foo fekk lu neex rek nga ala, dama ne layta da aka neexoon lii liya mu ñeel ma, aka neexoon ma moom ko. Loolu mooy maxalu shaahid bi ixlawla. Aw waafiq, wala nga dëppale koog iftaala. Loolu nag waxin wu gudd la ngir lan? Ifxawala buy dëppoog iftaala, ban iftaala lay dëppoon? Iftaala bu yor maanaam istafala. Kon kay jot na ndax mu fi jaar, moo naa wax ne dëppale koog istafala rek. Kon ifawala dana bokk ak maanaa iftaala bu yor maanaam istafala. Ifawala day dëppoo bokk ak benn maanaa ak iftaala bu yor maanaam istafala. Kon la gënoon gàtt rek mooy mu waxee woon nii: wa sayyiranna wa sayyiranna wa wifqa stafhalan jaala. Wa sayyiranna na nga mujjalee ci ifawala, tekk ne wan jaala defu na wifqa stafhala dëppoog istafala. Loolu mooy ixlaw laytuhu. Ixlaw laytuhu daa yor maanaam istaxlaytuhu, neexlu naa ko, sàkku naa ko neexlu.
Ixlaw laytuhu, sàkku naa koo neexlu, ay istaxlaytuhu. Shaar ba nee na falaw kunta tu'ti xiina tusalu saamaxat laka nafsu waxlaw laaka kullu qalili. Waxlaw laaka, kon dana la sàkkoo neexlu kullu qalili. Ixlaw laa ifxaw ala la yor maanaam istafala, la yor maanaam wastaxlaaka. Kon nii noonu loolu la jublu ci aw waafiq wala nga dëppale ko iftaala, waaye iftaala bu yor maanaam istafala rek. Tafaala ashrak biha wa taawi'anna wa qad tubiinu aksa alladi bi faa'ilin nazala taalalat hindu aw maana almujarradi aw ihmaalihi fa taala allahu jalla ala. Tafaala ishrak na nga bokkaale biha ak moom. Mu ñëw léegi ci maanaay tafaala. Maanaay mooy ak bokk. Baat bi boo ko tëggee tafaala, faa'il ba ak maf'ul ba ñoo bokk ñoom ñaar. Ku mu ci ñoom ñaar maanan faa'il nga, maf'ul nga. Ci misaal boo ne woon tabaaraba, doorante na, zaydun wa amrun, ku mu ci ñoom ñaar faa'il nga ndax dóor nga, waaye maf'ul nga, dóor nañ la. Moo tax sharx bi tafaala ashrak biha muy ne fil faa'iliyati lafzan. Waaw, bu dee faa'iliya bi moom lafzan taqaasama xuloo na zaydun wa amrun yëpp da ngay la rafaa, te faa'il ate mooy raf. Wa fiha ak ci faa'iliya wa fi maf'uliya maanan, waaye ci maanaa bi nag moom dañuy bokk ñoom ñaar ñëpp nekk faa'il nekk maf'ul. Xam nga li ma wax de, tafaala ashrak biha lafzan da ngay rafaa mu mel ni faa'il lañ ñoom ñaar ñëpp, waaye maanan ñoom ñaar ñëpp ku ci ne faa'il nga, ku ci ne maf'ul nga. Tafaala ashrak biha wa taawi an na nanga ko mutaawaanteeg lan? Afala. Déet, nanga ko mutaawaanteeg kon faala bi maana afala, faala bi maanaam afala. Waaw, dañuy wax ne baabtuhu fa tabaada, baabtuhu fa tabaada. Maanaam tafaala moom mu ñëw mutaawaante ak faala bu yoroon maanaam afala. Kon baabtuhu dafa yor maanaam abaabtuhu, soril naa ko, fa tabaada mu nangoo sori. Wala waalaytuhu fa tawaala. Waaye tafaa maanaam faala bu yorul maanaam afala taxul ñuy wax. Lu mel ne daaraba, xam nga daaraba yorul maanaam afala, nangamal na, dafa yor maanaam rek mufaala, dóorante na. Kooku mutaawaa ak tafaala bi mënu ci am. Kon wataawi am na tafaala na nga ko mutaawaanteeg faala bi yor maanaam afala, nga bàyyi ko xel baax du faala yëpp. Wa qad tubiinu amaana bu mu leeralee, bu mu biralee moom tafaala aksa alladi safaanu la nga xam ne nazala wàcc na bi faa'il. Waaw, léeg-léeg baat tëggoo tafaala nga indil ko faa'il te dëgg-dëgg maanaam tafaala ja nekkul ci faa'il bi. Loolu moo koy misaale boppam ci bayt bi ci topp ne la taala lat rag-ragul na, feebar feebarul na hindu. Xam nga taala lat, taala la fi'lu maad ñu ko ci alaama tanis ngir faa'il bi, hindu faa'il, waaye sa dëgg-dëgg hindu feebarut, day feebar feebar. Mi ngi mel ne ñu ne taama gumba gumbalul na, sa dëgg-dëgg gumbawul. Wala tanaasa fàtte fàttelu na. Xam nga li ma wax rek. Taala lat hindu, benn shaar nee na taalalti kay ashja wa ma biki illatun turidina qatli qad zabirti bi dhaliki wala qad raditu bi dhaliki, yëpp bu ci ne am nañu ko jàng. Taalalti yaa ngi rag-raglu kay ashja ngir naalam jàq, wa ma biki te nekkul ci yow illatun benn rag, turidina diina da ngaa bëgg rek qatli qad zabirtu bihi rek doyoon na, da nga ko jàng ci balaax, waaye mu dindi Damir teg palaasam ismu baahir. Kon tur qad turidina qatli qad raditu bi bil qatli wala bi qatli, mu bàyyiwaat ismu baahir boobu soppi ko ismu ishaara, waaye mu for la qad raditu bi daliki. Ak lu mel ni tajaahala, réer réerlu na arrajulu, te sa dëgg-dëgg nag réerul. Kon faa'il bi, faa'il tajaahala bi réerul. Tubinu xaksa ma aw xaksa alladi bi faa'ili nazala. Qaal benn shaa'ir na ajuhaalan taqulu bani lu ayin la amru abika am mutajahilina. Taqulu fii dafay maanaam lan njort, a taqulu bi maanaam atazunnu, ndax da ngay njortu, moo tax day nasab ñaari maf'ul bi. A taqulu bani lu ayin juhaalan, bani mooy maf'ul mu njëkk mi mansuubul bil yaa, dañ ko yëgal jox mën a salim woo mudaaf lu ayin mudaaf ilayhi, juhaalan maf'ul bihi saani ñu jiital. A taqulu ndax da nga njortu bani lu ayin juhaalan la amru abik am wala boog mutajaahiliina. Mutajaahilin bi mooy maxallu shaahid bi. Tajaahala yatajaahalu mutajaahilun, ismu faa'il lay indi jokk ci alaamat jam yaa ak nuun ngir barabu nasabal nekk. Xam ngeen wax de. Aw maanal mujarradi, léeg-léeg tafaala ñëw yor maanaam faala, yor maanaam mujarrad ba dëppoo moom. Aw wala sax ihmaali yi ñu neenal mujarrad ba, nga xam ne baat yi boo bëggee wax maanaam yi faw nga jëfandikoo tafaala bi, amul mujarrad. Mu misaal bi mu njëkk wax muy bi mu yoree maanaam mujarrad bi, mu ne fa taala kawe na allahu Yàlla. Taala tafaala la bi maanaa maada ala. Fa taala allahu moo ala kawe na allahu jalla màgg na, ñoo bokk maana. Moo tax ba jàng alquran ba Yàlla ba mu waxee ne fa taala allahu amma yaquluuna uluwan kabira, wa lidalika akkadahu bi masdarihi. Fa taala kawe na rek ngay wax, kawe na maanaam ala allahu amma yaquluuna, mu indi masdaru ala ne uluwan, ala uluwan kabiran. Loolu rek masdar bi rek wan nañu ne kon taala ji maanaam ala rek la yor. Aw ihmaali fañ neelalee mujarrad bi nag mooy lu mel ni tabaarak, tabaaraka barkeel na, tabaaraka alladi bi yadihi almulk, tabaaraka alladi nazzala alfurqaan, tabaaraka allahu ahsanul xaaliqin. Amul mujarrad, boo bëggee wax barkeel na foofu nga jëfandikoo tafaala bi nii. Boo bëggoon a dellu ci mujarrad da ngay am lan baraka, te barakal jamalu mooy gëlëm gi lan na goor na. Kon tabaarakallahu laa sulaasiya lahu. Loolu mooy maanaa yi, loolu mooy maanaa yi tafaala. Léegi ñu yem foofu, bu subaa ñu continuer ci sopp insha allah.
Tafaala tlub biha wa taawi'anna wa qad taji'u tibqan lima an taihan qadala. Tafaala mu ñëw ci ay maanaam. Utlub na nga sàkku biha, siixatu tafaala day yor maanaam talab, sàkku. Te sàkku cosaanam istafala lañ ci xamoon, kon day koog istafala rek. Moom la Alquran wax alladi yu'ti maalahu yatazakka, dana sàkkoo sell. Li fi ne kon mooy tazakka, sàkku naa sell, yatazakka dana sàkkoo sell. Ak lu mel ni in jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu, fa tabayyanu na ngeen ko sàkkoo birlu. Ba tey xadis ba yonent waxoon ne laysa minna man lam yataxanna, man lam yataxanna bil qur'ani, ku sàkkuwuta doylu bil qur'an bokkul ci ñun. Yataxanna sàkkoo doylu, taxanna yataxanna ñu jasam ko lam bi xasfi xarfil illa muy lam yataxanna. Waaye nag nga bàyyi xel ne am na ñu ko déggee man lam yataxanna, ku dul neexal, ku dul jàngi-jàngi mu neex, min al ghina, min al ghina yi. Ba tey benn shaar wax na ka annahuma mazadata mutaajjilin fariyaani lamma tuslaqa bi dihaani ci soxraw jaahiliya. Mazadata mutaajjilin, ñaari mbuusi ndox yi aji sàkkoo yàkkamti. Mutaajjil bi maanaa mustaajil, kon taajjala bu yor maanaam istaajala.
Kon gis nga ci ñaari aaya yooyu, ci xadis boobu, ci waxi shaacir bi yëpp, tafaala yor na fa maanaam istafaala. Wa taawi'anna, na nga mutaawaante. Tafaala dana ñëw mutaawaante ak faxala bi shaddil ayn, comme addabtuhu, yar naa ko, fa ta'addaba, mu nangoo yaru, fa ta'addaba, wala allamtuhu fa taallama. Wa qad tajiu, amaana bu dikkee moom tafaala, tibqan, di dëppoo, lima ñeel tëgginu fi'lu ba nga xam ne in qasala dog na an taiha waristaam. Tafaala dana ñëw di dëppoo faxala. Buñ dindee taa gi, li fi def mooy faxala, mooy wa qad tajiu tibqan lima inqasala an taiha. Loolu moom la misaale ci saraa bi. Tawallaw wa hum mu'ridun. Tawallaw dafa yor maanaam wallaw rek. Ak araayta in kazzaba wa tawalla. Tawalla daa yor maanaam walla. Wa tuxni dana doy anhu, wa tuxni dana doy anhu. Léeg-léeg tafaala doy wëlis faxala. Loolu dañ koy misaale comme tawayyala. Tawayyala mooy wax na waylun. Moom li fi doon cosaan, li ñu doon wax mooy wayyala rek, wayyala, ñu ne tawayyala. Oxna doy na an wayyala. Li anna ixtisaar alxikaayati bi faala. Xam nga ixtisaar alxikaaya faala la daan jël, ñu ne hallala wax na laa ilaha illallah, wala amana wax na amin, wala sabbaxa wax na subhanallah, wala kabbara wax na allahu akbar. Waaw, kon bu lu tax waxuñ wayyala ne tawayyala? Tafaala dafa doy wëlif faala. Shaacir bi nee na tawayyala id malatu yadi wa kaanat yamini la tuallalu bilqalili. Nee na tawayyala wax na waylun ba nga xamee ne malatu feesal naa yadi sama loxo, wa kaanat yamini sama, xam nga yamin ak yasaar yooyu mu am nax la, moo tax wa kaanat yamini la tuallalu bilqalili. Wa tuxni anhu, wa tuxni dana doy an mujarradiha walis mujarrad ba. Mujarrad bi mooy faala, moom masiidu sulaasi la, ci faala la bàyyeekoo, ñu yokk ca beneen ayn shadda ko ci kaw bi ak taa, muy tafaxala. Loolu mooy lu mel ni takallama. Takallama bi firi wax na, amul sulaasi, boo ko bëggee wax foo nga jëfandikoo tafaxala bi. Moo tasaddara ji firi gongeeku na wala nekk na njiit, ay saara sadran, sadru mooy ay rais. Wa qad tuwaafiqu, amaana bu dëppoo ak moom, léeg-léeg tafaala ñëw dëppoo ak sulaasi ba, ñu bokk benn maana. Loolu moo koy misaale boppam, muy taadda jéggil man ka nga xam ne baqila nay na, way sàkku dara, taadda man baqila. Taadda xam nga fi'lu amrin la, mabniyun ala xadfi xarfil illa. Xam nga fi'lu amrin da nga koy binaa ca mudaari ma lam waroon a jasme. Yataadda, lam yataadda, moo tax boo jëlee amru taadda dafa yor maanaam rek mujarrad ba muy aada. Nga xam ne kon boo ci doon amar da ngaan udu, taadda comme udu. Taadda jéggil biqtidaay xawaayij, ay udu ay jaayis. Ak ba tey lu mel ni tabassama bi firi muuñ na, daa yor maanaam basama rek. Kon dëppoo naag mujarrad faala bil fath, waaye dana dëppoo mujarrad faala bil kasri. Lu mel ni taajaba yéemu na, dëppoo naag ajiba rek. Taajaba bi maana ajiba. Kon yooyu bokk na ci lenn la ci maanaa yi tafaala. Ñu yem foofu ba noppi.
أعن وكثر وصير عرضن به وللبلوغ كأمأى جعفر إبلا. وعدين به وأطلقن وقس ونقلنا غيره من هذه نقلا. Ba tey mi ngi ci maanaa yi afala. Bokk na ci ay maanaam. A'in, a'in na nga dimbale, na nga dimbale
Bihi ci afala. Danañ tëgg baat afala muy firi dimbale na ko ci jëf jooja. Lu mel ni axlabahu, dimbale na ko ci rat, wala azadahu, dimbale na ko ci dàq ay xayawaan, ay gilem wala yu ni mel. Ay aanahu ala alxalibi wa zawdi. Alxalib mooy rat, azawdu mooy dàqu. Wax nañ ko ba tàyyi, sàmm bi taxaw ci pegg ndox ma yoru yetam di dàq jur gi ñëw te bokku ci, loolu ñu tuddee azawdu. Shahid bi mooy benn shaar daa wax ne: naadaytu fi lxayi ala muzida fa aqbalat fityaanuhum tawida. Woote naa ca quartier ba ne ala, ndax am na muzidan ku may dimbale ci dàkku. Seen xale ya daw ñëw ci lu gaaw. Fa aqbalat fityaanuhum tawida. Azada, mudaara bi mooy yuzidu, ismu faa'il bi muzidun, moom la indi fii mu nekk barabu nasab, moo tax mu ne ala muzida. Wa minhu qawlu Tamim lil Xajjaaji fi maslubihi. Banu Tamim lañ waxoon Xajjaaj bam salabee seen mbokk mi bokk ci ñoom, ñu ne ko comme rey nga ko nii nag ci anam gi, dimbale ñu ñu rob ko denc ko ci bàmmel. Aqbirna saalihan, aqbarahu lay firi, kon dimbale na ko ci rob, ñu indi amar ja aqbirna, aqbirna saalihan. Kon ain na nga dimbalee ci afala, wa kassir na nga bëri. Am na ay baat yu ñuy tëgg afala muy firi bëri na, comme lu mel ni dabbu. Dabbu mooy mbëtt. Adabba almakaanu mooy barab bi bëri na mbëtt. Wala azba, azba bëri na kéwél. Adabba almakaanu wa azba bi maana kasurat dibaabuhu wa zibaauhu, ay mbëttam ak i kéwélam bëri na. Wala aala, aala mooy bëri na ak njaboot. Arrajulu ay kasura ayaaluhu. Aala bëri na ak njaboot. Bu ko jaawale aala bii firi jeng na, moo tax mooy laa aala yaulu, aala yaulu aj wax waaw boobu mooy jeng na, yaulu dana jeng. Dalika adna alla taulu, alla taulu ngeen bañ a jeng. Wala aala yailu, bul ko jaawaleeg aala bii firi ñàkk na, yailu dana ñàkk, bi maana iftaqara xaajoona, comme ni koy kat waxee: wa ma yadri alfaqiru mata ginaahu wa ma yadri alganiyu mata yailu. Faqir bi xamul kañ lay womal, aji womal ji xamul mata yailu kañ lay ñàkk. Wa sayir, wa sayir na nga mujjal, ay ji bihi, ji bihi, ji bi maada bi afala daalan ala sayrura. Sayrura mooy ak mujj. Afala danañ ko tëgg baat muy firi ak mujj, comme axadda alba'iru wala abqala almakaanu. Gëlëm gi mujj na doon gëlëm gu gaaw. Abqala almakaanu, barab bi mujj na bëri baqlu. Baqlu mooy yooyu ñuy bay te seeni ren ne ci biir suuf yi, mel ne ay ñambi wala pataas ak yu ni mel. Axadda alba'iru wa abqala almakaanu bi maana saara daway xiddatin wa baqlin. Wala ajdaba rajulu, ajdaba mooy mujj na bekkoor, ay saara za jadbin. Wala ajraba, ajraba bi maana saarat ibiluhu fi jarabin. Jarab mooy ràmm. Ajraba arrajulu mooy ay gëlémam mujj nay ràmm. Moo tax mooy la ajdaba arrajulu wa ajraba bi maana saarat ibiluhu fi jadbin wa zaata jarabin. Ay gëlémam dañoo mujj nekk ci bekkoor, mujj ràmm.
Kon afala yaa ngi noonu di firi mujj na nangam, mooy ak sayruura. Aw ala tasir, wala ak mujjal, mujjal comme lu mel ni a'naqtu al kalba, xaj bi mujjal naa ko muy boroom ak caq, takkal naa ko baat, takkal naa ko caq ci baat bi. Ay sayyartuhu da ma'naqa. Ma'naqa mooy lan? Ay xilaada, mooy lu ñuy takk, lu ñuy takk ci doq ngir taaral. Wa minhu ba tey mën ngaa jël benn shahid ci alquran, summa amaatahu fa aqbarahu. Aqbarahu mooy mujjal na ko muy kuñ suul ci bàmmeel. Summa amaatahu fa aqbarahu, lu fuqaaw yi jëlee nit la yun sallallahu alayhi waxoon, bu xëyee faatu bu mu yendu fu dul ci bàmmeelam, bu gontee faatu bu mu fanaan ci lu dul ab bàmmeelam, ngir faa gi. Te xam nga faa maanaam ci xurufu atf yi day firi ak toftaloo ci ba muy faatu rek nañ ko gaaw denc. Diggante biñ koy dencee ak ba saa di taxaw Yàlla dekkal ko nag, diggante buy xaw a sore la. Moo tax summa ida shaa ansharahu, bu soobee Yàlla ansharahu maanaam mu dekkal ko. Ba tey beneen shahid, fa qaala akfilniha, akfilniha wa azzani fi lxitaab. Akfilniha mooy mujjal ma, ma yar ko, mooy sa wàlla jox ma ko, ma boole ko sama wàlla di ko toppatoo. Ay sayyir nii kaafilaha aw sayyirha min kifli, mujjal ko mu bokk ci sama cër. Akfilniha mooy bokk boole ko ci sama cër. Sayyirha min kifli, kiflu mooy nasib, ay nasibi. Wala arridan, arridan na nga gaarale bihi ci afala. Am na baat yuñ tëgg afala muy firi ak gaaral, lu mel ni bayu bi firi jaay, ñu ne abaatu al abda. Abaa mooy gaaral na ko ngir jaay. Abaatu al abda mooy jaam bi gaaral na ko pour jaay. Wala aqtaltu al muxaariba, muxaarib bi, agresseur bi, gaaral naa ko pour ñu rey ko. Abaatu al abda wala aqtaltu al muxaariba, qatlu la tëgg afala muy aqtala, gaaral na ko ci rey. Ñaar yooyu mooy arradtuhuma lil bay'i wal qatl. Walil buluuxi ak ngir joti, danañ tëgg baat afala muy firi ak joti, loolu moo koy misaalal boppam. Ka comme nga ne am a balaxa al mia, joti na 100, jaafarun jaafar ibilan ci ay gëlëm. Am a jaafarun mooy gëlëm, gëlëmi jaafar joti na 100. Am a jaafarun ibila. Wala lu mel ni aslasat, aslasat ad-darahim, aslasat mooy jot na sulusaay mi ad-darahimu dërëm yi, maanaam mooy jot na 30, ay balaxat 30. Bu la neexee arbaati darahimu, dërëm yi ñu ngi yokk ba jot nañ 40 léegi. Wala axmasat, asdasat, asbaat, asmanat ba ca absaat, jot na 90, ila absaat muy balaxa 90. Loolu nag joti lim la, lim. Walil buluuxi misaal yi ni ko am a, wala ni mu ko waxee aslasat, arbaat ba ngay àgg absaat, yooyu joteeg lim la. Waaye mën naa nekk joteeg jamono, comme am saa. Am saa mooy joti na ngoon, yegg na ci ngoon. Wala asbaxa, fa subhanallahi xiina tumsuun, waxtu ngeen di yegg ci ngoon, wa xiina tusbixuun, waxtu ngeen dugg ci suba. Amsa wa asbaxa muy firi yegg na ci ngoon wala yegg na ci suba. Wala muy jotig barab, makaan yi, lu mel ni anjada, anjada dem na najdu, dem na najdu. Ak araqa yegg na Iraq. Anjada joti na najdu, ak araqa joti na Iraq. Bu doon suñu dëkk yi mën ngaa wax add kara joti na Dakar. Benn shaacir nee na: aba musmiin qad saara ma qad sanactumu wa anjada aqwaamun bi daaka wa araqu. Na yow aba musmi, Li ngeen def day siiw na. Qad saara ma qad sanaatum wa anjada dem na najdu aqwaamun bi zaaka wa araqu ñu dem Iraq. Wa abdi yan na nga jalgatile ba tey bii ci afala. Afala bokk na ci maanaam yi gën a siiw mooy day taadiya, fekk ab laazim nga tëgg ko afala mu soppeeku mutaaddi. Wa abdi yan na bihi, lu néew a néew rek la ñuy tëgg ab laazim afala te du nekk mutaaddi. Am na ci lu néewoon lool sax loo xam ne ba muy sulaasi la nekkoon mutaaddi, ñu tëgg ko afala mu nekk laazim. Waxoon nañ ko kabbahu fa akabba, ak xashaatu alqawma fa aqsha'u. Kon wa abdiyanna bihi, waaye wa atliqanna na nga boyal taadiya ga mutlaqan itlaq. Bu fekkee laazim loon nga tëgg afala day soppeeku mutaaddi am benn maf'ul. Bu daa am benn maf'ul nga tëgg afala mu am ñaar. Bu daa am ñaari maf'ul nga tëgg ko afala mu am ñett. Wa atliqanna at-taadiya. Qaal benn waykat nee na uridu sawaa indaha wa adunnuha ida ma atalna indaha almuksa mallati. Uridu danaa bëgg asawaa sax indaha fa moom jigéen de, waaye wa adunnuha danaa ko njort ne ida ma atalna almuksa bu ñu yàggalee sax ba indaha mallat mu yokkat. Xam nga taala ku ne xam ne ne laazim la, waaye ataala taala bu firee gudd na, ataala guddal na, wala taala yàgg na, ataala yàggal na. Fii nag atal naa guddal nañ al muksa, atal naa fi'lun wa faa'il la, al muksa maf'ul bàyyi noonu. Ak lu mel ne qul illahu yuxyikum summa yumiitukum, mu ne xayya dund na wala maata dee na, yooyu ay laazim la. Waaye axya dundal na, mudaari bi yuxyikum, yuxyi na bu na huwa kum bi mooy maf'ulam mabniyun ala sukuni fi mahalli nasb. Mook summa yumiitukum kadalika, bu doon maata rek maata laazim la, waaye yumiitu min amaata dun rey na, yumiitu nëbb na huwa muy faa'ilam, kum di maf'ulam. Wa naxwu ak lu mel ni araytuhu wan naa ko alhilaala. Raa laazim la wala mutaaddi? Bas mutaaddi, parce que mën ngaa wax raaytu alhilaala mu am maf'ul, waaye boo ne araytuhu wan naa ko alhilaala, léegi ñaari maf'ul la ñu noonu. Araytu wan naa ñaari muy fi'l faa'il ne hu diw sàngam nii laa woon maf'ul bu njëkk, alhilaala bi maf'ulu ñaareel. Araytuhu alhilaala. Moog a'lamtuhu, a'lamtuhu alxabar, a'lamtuhu alxabara. Bu doon alimtu xam naa rek mutaaddi ila waaxid la. Léegi nga ne a'lamtuhu alxabara, gis nga ñaari maf'ul yaay noonu. Ak lu mel ni id yurikahum allahu fi manamika qalila. Waaw, maanaam raa ji bokkoon ci bokki zanna di am ñaari maf'ul, booba buñ ko tëggee af'ala day am léegi ñetti maf'ul. Moom lay wax fii ci aay bi, moom lay misaal is ba nga xamee ne yurikahum dana wan la leen, da Yàlla dana la wan yéeféree nga gis leen ci nelaw ci gént. Yurikahum allahu fi manaamika ci say nelaw qalilan. Waaw, yuri muy fi'lu mudaari la, nëbbu huwa muy allahu yuri, allahu bale mooy faa'ilam, kaaf yuri ka mooy maf'ul mu njëkk, hum di maf'ulu ñaareel, ana maf'ulu ñetteel bi? Ah, qalilan, qalilan, qalilan mooy ñetteelu maf'ul bi. Yurikahumullahu fi manaamika qalilan, fi manaami jaar ma ak ci yuri googu. Ak lu mel ni a'lamtu zaydan kabshaka sanina, xamal naa Zaydu ne sa xar mi xar mu duuf la. Waaw, fii li fi nekkoon mooy alima zaydun kabshaka saminan, kon ñaari maf'ul la amoon, nga tëgg ko af'ala muy a'lamtu zaydan, fi'al fa'al zaydan di maf'ul, Kabsha di maf'ulu ñaareel, wa huwa mudaaf, kaaf mudaaf ilayhi mabni ala fatha fi mahalli jar, saminan di maf'ulu ñetteel. Kon wa atliqanna itlaaqal taadiya ga, wa qis qiyaasal, wa naqluna sunu toxal gayrahu lu dul moom min haadihi ci maanaa yi nuqila toxaleef na ko. Waaw, maanaam addamaami moo ko toxal jële ci Badruddin, yeneen i maanaa waaye foofu lañ ci yem.
Zahzaqta halqamta rahmashtag wa alla tarashafta fa addas lahama qatran aljamala tarmasta jalmatta kaltabta wa galsama summa lamma zahra maat waxlan kasam tuqila waxlaw wa taxsaw fajab baytarta sambala zamla xatmu manna li tasalxaa wajtanib xalala. Ñetti bind yi moo des ci bunt bi. Ñu continuer di lim tëgginu fi'l yi. Bokk na ci af ala, af ala, niki zahzaqa, zahzaqa mooy reetaan nga ree ju bari, comme li indi ci zahzaqta yokku ci taaw faa'il ngir way wi. Zahzaqta bi maana aksarta daxik, bëri nga ak ree. Waaw, li fi nekkoon rek mooy hazaqa, kon mazidu sulaasi la, ñu yokk beneen ha muy, ñu yokk beneen zaay, kon muy zahzaqa. Zahzaqta naka noonu bokk na ci tegginu fi'l yi haf'ala, comme halqama wann na. Moom leen ci bayit bi am day taaye lim teggin yi, daa jëw rek indi misaal yi. Halqamta jokk ci taxaw faa'il, halqamta wann nga, haa gi mooy zaay, mi ngi bàyyee ko ci laqima. Halqamta taama maanaam mooy ibtalaata wann nga ko. Naka noonu fëh ala, fëh ala bokk na ci tëggini moom it, haa gi moo fi zaay daa toxu rek, comme rëxmasta bii firi suturaal nga, ramasa mooy suturaal na, ñu yokk ci ak haa muy rëxmasa suturaal na. Ba tey if wa alla, if wa alla, alif geeg waaw geeg beneen laam bi zaay la, moom ngay misaale ik wa alla bi firi gàtt na, ik wa alla rajulu mooy xasura gàtt na, alif gaa ngi noonu, waaw gaa ngi noonu, beneen laam mi shadid morom gaa ngi noonu, ay zaay lañ. Ik wa alla bi maana qasura. Dañ koy misaalee ba tey ik wa adda wala ik wa hëdda. Ik wa adda ak ik wa hëdda ñoo ñaar yooyu ñoo bokk lu ñu firi, mooy lox na lox. Ik wa adda rajulu wala ik wa hëdda mooy irtaasha, lox na. Bokk na ci tëgginu fi'l yi. Bokk na ci tafax ala, tafax ala comme tarax shafa, tarax shafa mooy ñeer na, ma ngay muucu xeetu naanin nag. Da cay jokk taay fa taaw faal nag ne tarax shafta. Li fi nekkoon rek mooy rashafa, kon liñ ci yokk mooy taa ak h, muy tarax shafta, ñeer nga. Naka noonu bokk na ci ifa alla comme ijfa adda, ijfa adda bi maana ashfa ala al mawt, mooy sopp na ci dee. Ijfa adda mooy ma ngay waaj a dee. Gis nga ko moom it alif gi ak hamza gi ci biir ak beneen laam mi shadid morom ci ay zawaid lañ. Kon mi ngi noonu ijfa adda.
Waaye nag nga bala ngaa bàyyi jàll nga bàyyi xel ne mahmuz maanaam hamza gi ci biir ijfa adda léeg-léeg ñu woyofal ko muy ijfaadda, mu mel ni ifaal la, xam nga wax rek ijfaadda. Waaw, niñ koy waxee ci nit kuy dund ne ijfa adda mooy ma ngay waaj de, dañ koy wax ci lu dee ba noppi, lu mel ne am médd, ñu ne ijfa addatil jiifatu, bu boobaa mooy funki na, néewi na, intafaqat.
Ba tey iflaalla, iflaalla bokk na ci tëggu fi'lu yi. Iflaalla comme ij, maanaam comme islahamma bi firi soppeeku na. Islahammal wajhu mooy kii naaj wi jant bee ko lakk wala sonn na ba xar kanamam soppeeku, mu ne islahamma wajhuhu. Cosaan li moo doon sahima al wajhu, huwa saahimun, ñu ne islahamma. Ba tey faalana, faalana nun gi mooy zaayid comme qatrana, qatrana mooy diw na godron aljamala gëlëm ga, mooy talaahu bil qatran. Nga dolli ci tafaala comme tarmasta, tarmasta ba tey mooy firi suturaal nga, dafay maanaam rëxmasta bañ weesu woon léegi. Tarmasa ak rëxmasa benn lañ. Bokk na ci faamala, nga yokk ci ak miim, faamala comme jalmata wat na, mu jokk ci taw faal ne jalmata wat nga. Jalmatta, jalmatta wat nga rasaka ay xalaqtahu mooy wat nga ko. Min mi ngi bàyyi ko ci jalaba wala jalata, jalata bi firi wat na al jilda, jalata al jilda mooy fees na ko, bi maanaa saraqahu, ñu yokk ci ak miim muy jalmata. Nga dolli ca faatala, faatala bi ziyaadati taa comme kaltaba, mu jokk ci taaw faal ngir bayit bi muy kaltabta, kaltabta. Moom it gis nga taa gi mooy zaay, kaltaba mooy mboorante nga. Wa xalsama, xalsama, xalsama moom it bokk na ci tëggum fi'l yi, dafa tëggoo fa'lama, mim gi zaayid la, ñu ne xalsama mooy misaal bi. Xalsama jam na ko ci xulsum. Summa id lammasa topp if ammala comme id lammasa, if ammala dañ koy yokk alif ak ñaari miim, sid benn bi ci kaw benn bi, ñaari miim la woon, ñu jël benn bi sadda ko ci kaw beneen bi muy id lammasa, tëggoo if ammala. Naka noonu bokk na ci tëgginu fi'lu yi ihrammaa, ihrammaat, ihrammaat da koo jigéenal moom it ngir bayit bi, pour bayit bi li fi nekkoon mooy if, maanaam ihfaxala, ihfaxala dañ koy yokk alif ha ak beneen ayn, ihfaxala muy ihrammaa. Fii nag dañ koo ta'niis muy ihrammaat bii firi yol na addumu rongañ yi mooy saalat yol na. Ba tey if an la fa ci la bokk bi ziyaadati alif wa nuun wa siin. Misaal bi mooy i'lan kafa, alif baa ngi noonu, nuun baa ngi noonu, siin baa ngi noonu. I'lan kafa rënkaloo na ashaaru kawar gi bi maanaa taraakama. Yooyu loolu untuqila, untuqila tànneex na ko. Dañ koy tomb muy untuqila tànneex na ko. Waaw, mel ne luñ lay, loolu li nga lay danga ko tànn. Am ñu koy bañ tomb ne untuxila, untuxila mayees na ko. Ba tey bokk na ci tëgginu fi'lu yi i'lawata, maanaam if'awwala comme i'lawata, waaw gi ak giñ sadda ci kawam ak alif bi ubbi baat bi yëpp rek ay zawaid lañ. Kon ayn laam, ayn laam ta ñoo fi cosaan. If'awwala comme i'lawata bii firi ñolgu na war na farasoo fasam wa, wala i'lawata xarimahu. Xarim mooy ki nga xam da nga koo lebal, xëy na da nga ko doon seet gisoo ko ngir mu fay la, tey gis nga woon daal di koy taxoo ne ko du ma la bàyyi mukk ci fayoo ma, ñu ne i'lawata xarimahu ay taallaqa bihi wa lazimahu. Ba tey if'awlala, if'awlala bokk na ci teggin yi comme ixtaw taja, déedéet, ixtaw jaja, ixtaw jaja. Waaw, maanaam jiim ji la ñuy takraar muy ixtaw jaja, waaye nangu na it ñu takraar taa gi muy ixtaw taja.
Te ñaari maanaa yi benn lay doon. Li mu firi rek mooy rëy na. Ci gëlëm lañ koy melal, mooy gëlëm gu rëy te gaaw. Ñu ne ihstawjajati naaqatu, gëlëm gi duuf na gaaw na. Ihstawjajati naaqatu wala ihstawsajati naaqatu bi maanaam wax. Kon mi ngi noonu ifaw lala wala nga baamtu saa gi muy ifaw ala. Naka noonu bay tarta, maanaam fay ala, fay ala nga yokk ci ak yaa, comme bay tara muy faj na daaba ga, bay tarta dawaa baka, bay tara yu baytiru mu baytir mooy fi faali muy de witneer kii faj ak jur, fajkat bi faj xar yi wala nag yi fas yi yi ak vétérinaire mooy mu baytir, ci la baat bay wa fay ala comme bay tara. Naka noonu sanbala, sanbala jiitri am na gub azzaru mbay mi, ñun gi nga fi yokk sanbala. Wala bala ngaa jàll foofu, indi na fi benn bayt ca shu'ara jaahiliya, baytu naabiqa, ba muy firee bay tara, masar bi lay nekk bay taratan, li muy firee mooy aalajta dawaabaka, faj nga say daaba, fa anta mubaytir. Qaal benn shaa'ir muy am naabiqa nee na shakka alfarisata bil midra fa anfadaha taana al mubaytiri id yashfi min al adabi. Taana al mubaytiri seen dëbbug aji fajja, aji faj jurga, is ba nga xam ne yashfi dana saafara min al adabi ci jàngoroy përëg. Baat bi mi ngi bàyyi ko ci al batru, min al batr, batru wa huwa ashaq mooy xar xott. Aywa, nga door a ñëw ci sanbala, nga yokk ci ak nun muy fanala. Sanbala am na gub azzaru mbay mi, mooy axraja sanabiloo, génn na ay gubam. Waaye nag moom ci dëgg-dëgg am nañu nun gi cosaan la, te mooy li gën a wér, parce que baat bi gis nga boo ko jamoo sax sanabil xaraf bi dalay topp ba léegi. Sumbula fii kulli sumbulatin mi'atu habba ci alquran. Kon moom jàppal rek ne nuun gi xayru mazidin, du luñ yokk, waaye aslu la ci fi'lu bi. Nga jàll ci samala, samala comme zamlaqa, zamlaqa, zamlaqa mooy tuur na am man yoom alfaxlu kuy mi, ay axraja maahu qabla al ilaaj, kuy mi bëgg a tëb man yoom tuuro qabla al ilaaj, njëkk muy dugal sàkkara sa, moom la ñuy wax ne zamlaqa al faxlu. Moo tax mu ne zamlaqa bi tëggoo ni famala ut mu mën na nanga ko tàppe cee limoon, wala ut mu mën na tàppel ba tey li tasalqaa, na nga tàppe tafaala comme tasalqaa, tafaala comme tasalqaa mooy firi jaaxaan na ala xafaahu. Waj tamit ta nga teet xelalam ak xët ak yàq, waj tamit na nga teet xelalam yàq. Léegi buntu boobu foofu la yem, ñuy tëggiinu fi'lu yi nga xam ne masidun fii, gannaaw bañ paree ca sulaasi yëpp rek indi na ko. Am na yenn yum ca bàyyi rek yoo xam ne borom sharaaw bi indi na ko, lu mel ne tafaalaba comme tajalbaba, ak tafawala comme tajawraba. Tajalbaba bi maanaa labisal jilbaab, tajawraba ay labisal jawrab, ak tafawala comme tërëxwaka bi firi rëy rëylu na fii mashihi, ak tafayala comme tashaytana bi firi niru niru na shaytaana, tashaytana ci buñ jàppee ne nun gi asl la moom it. Waaw, yooyu daal moo ci desoon. Benn waykat tënk ko ne tërëxwakat wa tajal babat wa zid lahuma tajawrabat wa tashaytanat biza kamula. Buntu boobu daal di mat foofu.